Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Waaw, élection yi ñu ngi ciy ñaan Yàlla def ci jàmm. Ñun li ñu ci war, ñu ngi ci campagne électorale. D'ailleurs suba ci minuit lay jeex. Liñ mën a def mooy dem ci askan wi yëpp ngir sensibiliser leen. Bulletin bii nga xam ne mooy bulletin marron bees bi daal, kenn bañ koo laal loxo.
Ah, élection yi de moom, ni ma ko gisee mooy maanaam tey jii ñu def comme ni ñu ko digalee rek. Waaw, bu ko defee bu boobaa daal kenn ku nekk génn si fair play, bañ a noot, bañ a violence, bañ a def dara. Kenn ku nekk dem génn dem xool ku la choisir nga sànnil ko.
Mooy ñëpp àndandoo, xàccandoo, dóorandoo, jàmm am si réew mi te xam ni ab tànneef dong la.
Waaw, ñëpp rek ñu def ko ci jàmm ak salaam rek te xam ni moom day ñëwaat, day amaat. Nekkul ni tey dong la, mais day amaat lépp daal. Man damay ñaan Yàlla ñu def ko ci jàmm ak salaam. Waaw, même ku demit nga woote si jàmm, ñibbiwaat sa kër si jàmm ak salaam.
Ban candidat mooy favori bi instant yi? Ah, man da jàpp naa ne moom Yewwi Askan Wi, xam naa daal daa mel ne kenn ëpp ko si doole daal fi mu nii.
Favori bi moom mën naa ne pour l'instant Touba amu fi, parce que gis nañ Sëñ Abdou Bara Dolly, Sëñ Cheikh Mbacke Bara Dolly, en plus gis nañ tamit ku mel ni docteur Ablaye Niang. Donc candidat bari na, mënoo ne kenn ma fële. Boo ñu xool day mel daal ñoo xaw a tolloo doole.
Man daal maa ngi ci Laat Ka, moom laa am, moom laa xam, moom laa gis muy defar sama dëkkit, moom laa àndal. Man kay fu Laat jëm rek laa jëm. Waaw, fu ma wax rek fa laa jëm. Waaw, fu ma Laat Ka wax rek fa laa jëm de.
Actuellement ni favori bi moom Ablaye Niane lañ gis ne mooy favori bi. Parce que ci dëkk bi la dëkkoo, fi la juddoo, fi la yaroo, fi la jànge, bokk ci njabootu Serigne Touba gi, mel ni ñëpp war a mel, am doctorat. Looloo tax ñu bëgg nag mu gagné conseil départemental. Bureau de vote yëpp am nañ fa ay représentants, am nañ sécurité bu doy aussi. Ñu ngi alerté yu sous-préfet ngir na waa APR xalaat bi ñu am yëpp mooy yàq élection yi, mais ñun pare nañ ci lépp.
Ah, kon xool rek comme ni nga xam si maanaam noonu la ko yoon organisé, ñu defee ko comme noonu rek. Waaw, buñ demee daal xool ni nga xam si moom la ko yoon organisé rek, ñu jëm ko defee comme noonu rek.
Li ma leen di wax daal mooy na ku ne téye sa carte, nga dem si jàmm, ñëw si jàmm. Waaw, Sénégal jëm kanam.
Askan wi li ñu leen di wax mooy ñoom ñëpp ñu teel a génn dem woote ji rek, te xam ne élection yi ñoom ñoo ko mën a defar, ñoom ñoo ko mën a yàq. Nañ génn woote te sécuriser bureau yi rek, loolu rek lañ ci bëgg.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.